Gis nga jàngalekat yi. Sérieusement, canal de pensée si di nit di xalaatee pour di ko décortiquer benn situation, di ci toj, spécialiste yi di ci wax, chercheurs yi di ci wax, yépp a jeex, vide.
Ci jàngale.
Ku yebu ba leen rek ñoom. Am na ñenn ñoo xam signé nañu, ñi am na ñoo xam nee nañu ñoo lànk duñu signé. Am na lu ñu ndamm, mais kuy négocier ba ñu ëgsi fii, xale yi tardé lu mat 10 semaines, ñu génne 100 milliards, mais téye ci te naan maa ngi wut leneen. C'est-à-dire am na leneen ñu namm loo xam ne ñoom li ñu namm, ñoom dong ñoo ko mën a décortiquer. Amatul jàngat wala xalaat, parce que ñun bu ñu def ay journal commenté, da ngay woo benn jàngalekat, woo beneen jàngalekat, woo benn spécial, dajale seen xalaat, ñëw dajale ko. Boo ñëwee mën a dajale loolu sax, wax lu nit ñi mën a dégg. Mais tey ñëpp a maar, ñëpp a sonn. Ñi nee nañu signé nañu, ñi nee nañu signé wuñ, ñi signé nee nañu amuñu représentativité. Ci ñi bañ a signé itam, ban représentativité ça alors? Donc ñoom ñoo am doole di manipuler, te ku mu ci doon, ñi ëpp ci ñoom, ku ne am nga sa école privée. Bëgguñu yëf yi dox. Ku ne nag fa nga ngoy ba bëggoo yëf yi dox, mu kenn mënutu ci xalaat. Même ñoom jàngalekat yi, même ñoom xat yi, boo leen jëlee, boo jëlee ki ma yàpp sama mbokk la, El Hadj Malick Youm, boo ko jëlee teg ko, jël beneen jàngalekat teg ko, nga jël la mu waxoon daaw ak li mu wax ren, kiif kiif. C'est-à-dire bougé wul, dafa am lu ñu namm.
Alors Fatou Abdou, beneen combat bi ndax du nekk ci quantum horaire bi, li raw élèves yi bari lool. Ñu fixé woon ay date ngir examen yi ak composition yi, waaye ku ne xam na ni jànguñu pratiquement.
Jànguñu, defuñu évaluation. Mansour mi ngi wax 10 semaines, mais tey la 11e semaine bi. CUSEMS ak SAEMS, ñoom ñooy syndicat bi ëpp doole, même si ñu ngi ci G7, parce que nag au début grève bi, boo mësaan dégg, da ngay dégg ñun la CUSEMS ak SAEMS ñooy ñaari syndicat centrale syndicale yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës ci grève bi. Cinq yi bàyyi nañu, dellu nañu ci classe yi tey, mais ñoom li ñuy wax moom mooy dañuy consulter seen base. Mën nañ leen ko nangul parce que ay ndaw lañu yoo xamante ne dañu représenter une communauté bu nekk derrière. Et que c'est tout à fait normal que ñu dem wax ak ñoom li nga xamante ne moom la ñu fa jëlee. Mais man dama jàpp ne ba tey ñu ngi ci yoon bi, parce que ñoom li ñuy waxtaan tey pexe la ak li nga xam ne moom leen majorité bi jox pour que ñu dem yeggee ko gouvernement bi, pour que ñu dindi li nga xam ne moom mooy grève bi. Su ko defee, li ñuy wax le G7 bi nga xam ne état nag ñoom la reconnaître, parce que G20 bi di wax le protocole d'accord de 2014, ñoom moom la ñuy jàmbat, alors que le G7, c'est le protocole d'accord de 2018, bokk ci rémunération, indemnité de logement yeeg système de rémunération bi. Ñaar yi la yoo xamante ne bokkuñu, ñaar la yu am ay jàmbat yoo xam ne bokkul, même si jàmbat daf fee fekkante. Muy protocole bu 2014 ñëw fekk fi protocole bu 2018. Lu mu ci mënti doon, déjà bu ñu yeggee ci juróom yoo xam ne bàyyi nañu élèves yi dellu ci classe yi. Ñaari par la maanaam dañuy dem bàyyiwaat li nga xamante ne moom mooy grève bi, dem dellu ci classe yi. Léegi nag question boobu nga posé jëm ci élèves yi nga xam ne dañu perdre lu toll ci 2 mois 20 jours yoo xamante ne jànguñu ko. Nan la ñuy def ak ñoom? Je pense que war nañu am pexe, parce que defuñu composition, defuñu évaluation, ñu ngi doon retenir yenn notes yi nga xamante ne dañ doon wax ne dañu def rétention de notes, tout simplement parce que seen ay jàmbat bari na. Loolu nañ ci indi pexe, élèves yi mën a jàng. Te nag ngalla fi mu toll nii, comme dañu doon jàmbat, ñu bari jàpp ne jàmbat bi dafa légitime, parce que ay protocole yuy fekkante la, 2018 ak 2022 dafay yàgg boobu ba tey. État également tendeefal yeexantalu ba xëy na ñu xëcc morceau bi ba nga xamante ne faaw mu dagg. État n'avait pas le choix, mënatul dellu ginnaaw. État sumb ci li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg ci pourcentage boo xam ne am na ci ñu mu satisfaire. Léegi nag nañu fexe ba ñu jàngal élèves yi lu dugg ci seen i ay bopp. Programme bi nga xam ne moom la ñu leen di jàngal, ñu xoolaat ko bu baax a baax. Te seen i jàmbat également, nguuru Sénégal ba ne yemale rek jàmbat yi ci jàngalekat yi bu ñu grévé, mu toog leen autour d'une table, nañu lijjanti les abris provisoires. Xadi nga jàngee ci école boo xamante ne am na mur, am na tey buntu, am na ndox, am na toilette, am na xale yoo xamante ne gënuñu la, gënuñu ma, Mansour gënu leen, ay xale lañu, dañu am pour jàng. Te amaana fa ñu jàngee amul douche, amul classe, bu tawee du ñu mën a jàng, te ñooñ dañu bokk ci société sénégalaise, kenn waru leen a marginaliser. État nay réfléchir ci presque plus de 1000 et quelques abris provisoires yoo xam ne ñu ngi fi, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay nërmeel le système éducatif fii ci Sénégal.
Fatou Abdou, yaa ngi ko doon wax ni ki sànq, SAEMS ak CUSEMS ñoom noppeeguñu ci grève bi, ndax dinañu amal ab débrayage, bu ko defee base bi mën a apprécier, sëgg ci proposition gouvernement bi, waaye itam mën a def ay recommandation. Mot d'ordre boobule nag, élèves yi nekk fële ca CEM Ousmane Socé Diop bu Derklé, ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Li ñu xamle moo di dañoo sonn ci grève bi, dañu bëgg a delluwaat ci seen ay classe, jàng na mu waree. Ñoo andu ci ak reportage boobu Amina Cissé.
Dakkale grève yi, professeur yi xëyee tey ab débrayage. Monsieur Ly di professeur ci école Ousmane Socé bu Derklé di ci àddu.
Ñu ne ñu tey lundi nañu def cours ba 9 heures, def débrayage, ñu débrayer comme ça, toog ñun enseignants yi, n'est-ce pas, discuter Xool par rapport ak lu gouvernement bi wax ak ñun lan lañ ci décidé. Waaw, loolu tax tey ñu def grève, donc ñu def débrayage laay wax à partir de 9 heures.
Élèves yi doyal sëkk ci grève bi. Ahmadou Bamba ak Ndey Fatou di élève quatrième, seen mbébét mooy dellu nu mu gën a gaawee ci classe yi.
Ñun grève yi dañ ci sonn, benn devoir kese lañ fi defagum. Ñoo ngi ping pong depuis jour ba yàgg nañ ci benn devoir te école bi tëj, élève yëpp a découragé woon. Ñoo ngi nii 15 heures dañu waroon wàcc, waaye 10 heures dañ wàcc. Ñoo ngi nii dañoo sonn, dañuy yeewuloo 5 heures du matin ñëw fii ba pare ñu naan ñu jàng amul, loolu du yoon.
Grève yi di wëy li ni mel nag dina saxal njàng mi. Naka noonu élèves yi li ñu bëgg mooy ñu dellu nu mu gën a gaawee ci l'école bi.
Élèves yi dundee yaakaar ba tey ci SAEMS ak CUSEMS daal di dakkal seen grève boobule. Base bi nga xamante ni moom la ñu consulter ci bésu tey bi jaarale ko ci ab assemblée générale, ñoom ñu ci ëpp ànd nañu ci ñu dakkal grève bi, waaye lañu la responsable syndicaux yi xamle mooy dañuy bàyyi ba def dépouillement bi ba noppi soog a àddu. Ñu ondi ci Alassane Balde.
SAEMS ak CUSEMS ñu ngay wéy li nga xamante ni mooy seen consultation ñeel seeni base. Ñaari syndicat yooyu daal di amal débrayage ni ki tey ci suba nag, comme niñ ko xamle woon autorités yi ci njeexitalu ndaje bi nga xamante ni moom la ñu amaloon. Jamono ji nag li ñu seetlu ci li nga xamante ni nag moo duppee ci assemblée générale yi ñu amal ci diwaan yi fasantikoo te wute ci mim réew, sàkku ñi daal di lever li nga xam ni mooy mot d'ordre de grève bi.
Benn fii ci Mbour, ci xayma bi nga xam ne moom la ñu doon def ci lycée Demba Diop, dañu waxoon ñëpp ne altine bu soobee Yàlla daañu def ay ndaje xayma ci département wu Sénégal yëpp ngir jàngalekatu moyen secondaire yi wax ñu naka la ñu gisee li nga xam ne nii mooy proposition yi nguur gi def jëm ci wàllu jubbanti li nga xam ne nii moo di payooru jàngalekat yi. Ñëpp nangu ne dafa am kumba ndey am ndey ak kumba amul ndey. Kon tey pare nañ fii ci Mbour, yaakaar nañ ne noonu la ñëpp pare ci yeneen département yëpp.
Ñu fàttali sax ndaje bu mag dañu ko amal niki tey diggante ñaari direction syndicat yooyu lee ngir taataan xalaatu base bi laataa ñuy yëkkati boobu la grève de façon officielle.
Ñu ngi dem kon ci njeextalu crise bi am ci njàng beeg njàngale mi nga xamante ne bi yoon ëpp na 2 weer. Gouvernement bi ak syndicaliste yi fi mu ne mel na ni ñu ngi juboo, waaye nag ñu fàttali rek ne lu ñeel correction système rémunération jàngalekat yi moom moo nekkoon sàkkuteef bi gënoon a am solo ci jàngalekat yi. Kon boobu la ñu leen nangul. Mu des yeneen i accord yu 2018 yoo xamante ne satisfaire wuñ ko, dañu ko sax denc ci biir tiroir yi. Li ni mel nag di tax ñu sampub laaj ndax yeneen i revendication naru ñu tax yeneen grève am. Ñu ondu ceeg Léopold Tomba.
Mbirum jàng mi yëngal na lool mim réew, donte ñii di jàngalekat yi ak ñi ngànk jàng mi ñoo ngi dëkk di waxtaan, taxutit ab yëgoo juddoo ci. Ay weer a ngi nii ba jàng mi sooxee, taxutit ñaari pàcc yi yëgoo ci aw gisin. Ci lii lee daanaka gone yi ñoo ci gën a loru. Taxutit ñaari syndicat yi di CUSEMS ak SAEMS gën a teengal seeni taxawaay ci ndaje ya ngir yëgoo, taxut mbiri sotti. La gouvernement bi teg ni diggée ni daa ko def ñu faxas yooyee. Jàngalekat dañoo jàpp ni ab diggee gudut sotti, maanaam ñàkk kóolute moo ciy juddu. Kii di SAEMS ak CUSEMS jàpp nañ ne altine gi daañu amal ab débrayage lu ko daare 9 waxtu ci suba si. Bokk na ci seeni mbébét dem weccoo xalaat ak seeni base ci ay assemblée générale ci bépp département. Ca wet ga G5 moom ci ajuma ji weesu yëgoon na ba xaatim ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk jàng mi ci mim réew. Mu mel ni bu mbir yi tardé ni daanaka CUSEMS ak SAEMS ñoo ko xajamal. Ñàkkutit accord 1978 ñoom jàngalekat ya déggoo ne dañ koy tegloowaat ci table bi, mu war a jur leneen encore.
Ñu wax ci ceeb bi, diwlin bi ak suukar bi ñu xamle woon ci conseil des ministres bi le weesu ni seeni ay njëg dañu koy wàññi. Wàññeeku boobule nag ci bésu tay bi li ñu nemmeeku mooy appliqué wuñu ko. Jaaykat yi tase ak suñu reporter dañu xamle ni la ñu am ci seeni ay stock faw ñu jaay ko ba noppi soog a def boobule wàññeeku. Li ni mel nag consommateur yi ñoom ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ondu ci ak Safietou Bandiaye.
Ñaar ñetti boutique yu ñu visité, mu mel ni seetlu bi benn la li ñeel njëgu dund gi, dara soppeeku si njëg yi ñu doon jaayee rek la ñuy jaayee. Commerçant yi fa nekk di xamle ne waaye du ci kanamu caméra yi que tant que seen stock jeexul mënuñu jaayee njëg yu bees yi. Ci kanam beneen borom boutique moom nag nangu na ni wàññeekul njëg yi tey expliquer li ko waral.
Waaye ñun daal lu dem jëndee la ñuy jëndee nii ba léegi. Clients yi nag ñi ngi ñëw naan affaire yi wàññi leen, wàññi leen, waaye daal ñun fu mu toll nii daal bal ñoo xam wàññeeku nag wàññeeku, il faut que ñu jëndaat bagage. Bu ñu jëndee bagage wàññeekoo ñu wàññi, waaye fu mu toll nii daal mënu ko ñoo wàññi fu mu toll nii.
Client bi moom di xamle ne amul lenn lu wàññeeku ci njëg yu mu daan jëndee.
Suukar bi man bon dama doon jëndee genn wàll libre.